Que ni le procureur général li mu bëgg mooy daal am avis favorable nga rek ñu daal di andiwaat Madiambal ci biir Sénégal, extradé ko. Mais de toute façon, ñi nga ñoo nekk ses avocats daal dinay contesté bi lépp décision. Bu fekkente ni si nag le juge daal dinay dëggal li nga xamante ni si procureur bëgg na ko, Madiambal dina ji. Mais ji, est-ce que justement am nga yaakaar ni Madiambal dina génn ci guute gi nga xamante ni si dugg na ci?
Waaw aji, ñu ngi lay sant di la gërëm, di commencer mastawu Madiambal, di mastawu également soxnaam, di mastawu ses enfants, di wax ni xëy na lii nattu la et que effectivement suñu borom dana ko teggi, parce que injustice injustice rek la mën a doon. Ndax bu ñu waxantee dëgg, Madiambal li ko topp ba indil ko tey lii ko indi, c'est normal que mu def li mu def. Il est très normal, xel nangu na Madiambal décider jël ay bagages am génn Sénégal. Xel da koy nangu, parce que pourquoi? Madiambal bu toogoon Sénégal, jàpp naa ni régime bi sànq nañ ko bu yàgg. Parce que lu tax ma wax loolu, xam nga dëkk bu ñu fa nekkee, bu ñu naan justice, dañ ciy xaar justice bu sereine, justice bu dal, justice bu yemale ñëpp. Te loolu pour mu mën a nekk, foog ñi nga xam ne ñoom ñoo ne ñoom ñooy commander justice bi te ñooy incarner justice bi te ñoo leen di jox ay ordre, foog ñooñ tamit ànd ak dal. Mais malheureusement dañu wanewul dal ci dossier Madiambal. Dossier Madiambal fi mu jógee dafa sore aji. Dossier bi dépassé na rek te daañ ci ñëw. Ay Madiambal contrat bu mu def ak Ellipse Project, ba mu koy def Ellipse Project amagul contrat ak état, ay dafa am ay conflit d'intérêt wala naan dafa am ay pot de vin. Dossier bi dépassé na loolu. Dossier bi dépassé na Madiambal dafa dugal ci société bi famille yam, société bi société familiale la woon, société bi amul woon doole bu mu amee compte chantier bu mel noonu, comment dire, contrat bu mel noonu, naan way dossier bi entreprise Madiambal bi ba nga ko ubbee ci capital bi 1 million la woon. Yooyu daf ko dépassé. Gis nga, dossier bi dafa nekk un dossier boo xam ni c'est éminemment politique, te loolu foog ñu wax ko. Oui, foog ñu wax ko. Benn ba mu commencé dugg ci politique, ba nga xam ni commencé na affiché wu comme un opposant, di def lu opposant di def, wàññi même à la limite sa présence dans la presse, si nga gis ni effectivement commencé nañ ko song. Song bu njëkk mooy xoolal dossier bu ñu ne lii dossier judiciaire la. Ousmane Sonko ñaata yoon la taxaw ne Madiambal yow bu yeboo nga préparé? Ñaata yoon? Menace ouverte si kuñ ne mooy commandé ministre de la justice. À chaque fois bu tuddee Madiambal, mi ngi naan ko préparer sa yoonu kaso mi ngi ñëw. Dégg nañ ko fii. Donc exécutif bi nan la mënee xam ni Madiambal am na dossier bu koy topp et que ñoom xam nañ ne Madiambal daañ ko jàpp ci tel délai wala ci tel temps wala ci telle période? Waru woon mën a nekk, parce que justice moo waroon wax ku ñu war a jàpp, ku ñuy topp ak kan la ñu soxla. Si lan ci ay éléments nag de preuve, te loolu dinaa ci ñëw. Amaguñu benn preuve, mais comme que Sénégal moom présomption d'innocence ba Pastef faloo ba léegi, Sénégal principe présomption d'innocence amatul, ku ñu jiñ rek yaa def, amul problème. Beneen bi ci topp mu jaaxal ñu te ñu jàpp ni dossier politique la. Mais yow dégg nga El Malick dem fii Linguère, seen inauguration boobu noonu, taxaw fa ne Sénégal ñépp ñi nga xam ne génn nañ dëkk bi daw, bu seen kayit jeexee buñ ko renouveler. Loolu la wax. Loolu ku ko dégg aji bu politique, loolu bu dul politique lan la? Lan la? Maanaam justice topp la, lan la jotee kayit yi nga xam ne moom nga juddoo am ko muy say kayit? Aji, ku rey 1000 personnes sax taxul ñu jël sa nationalité. Léegi bu président assemblée nationale taxawee ne man maa ngi sàkku ci ministre nangam, képp koo xam ni daw nga génn réew mi wala am nga problème ak état du Sénégal, nekkatoo fi, bu sa kayit jeexee, maanaam sa carte d'identité bu jeexee wala sa passeport jeex, bu ñu ko renouveler, mooy maanaam El Malick mooy wax kan mooy nekk sénégalais ak kan moo dul nekk sénégalais. Aji, loolu bu dul politique lan la? Nekkatuñ ci dossier judiciaire. Ñoom bañ leen jàppee fii, ñoom Diomaye ak ñoom Ousmane, bañ leen jàppee fii, dañoo jël seen ay kayit, ils sont restés des sénégalais. Bu ñu dugal affaire état civil ci problème judiciaire, moo tax man la le dossier Madiambal est un dossier éminemment politique. Moo tax gis nga aji, bu ma toogee dégg waa Pastef naan dossier Madiambal, waaw, Ousmane Sonko waxu ci, Madiambal moo ko tudd naan moo influencé doomam et cetera, man leen Ousmane Sonko ñàkk pexe tax waxtul ci dossier bi, parce que lam ca wax Madiambal yóbbu na ko, te bu ci waxaatee mooy ñàkk nañu Madiambal ba faaw. Mooy lan? Parce que l'état français daañu am effectivement la preuve que ni Madiambal mi Il est en danger et que il est harcelé par les autorités. Autorité réew mi, mais ñoo harcelé Madiambal Diagne. C'est tout à fait normal que dossier bi compliqué, parce que man gisuma benn yoon ñoom fu ñu mandoo ci dossier bi, gisuma ko benn yoon, muy Ousmane Sonko, muy ñeneen ñi nga xam ne moom la àndal. Donc loolu aji bu amee, ñun dañuy am vraiment dañuy am jaaxle nag ci dossier bi, parce que dossier du dossier boo xam ni dañ ko maanaam teg ci yoon, di ko enquête ci yoon. Parce que xam nga CENTIF mooy problème bi. CENTIF mooy problème, parce que lu tax CENTIF nekk problème bi? Yow imaginer yow juridiction boo xam ne, mais Madiambal bu dawul ñu laajte ko, mais juridiction boo xam ne daf bu la jiiñee am soupçon wala ñu boole la wala mu gis trace xaalis bu jaar sa compte, bu la woowee am na prérogative décerner mandat de dépôt, ñu jël la immédiatement yóbbu kaso, après des di enquête. Looloo téye ñoom Farba Ngom ak ñoo ñëpp gisoon ci kaso, loolu leen téye te soxlawul présomption d'innocence. Aji, CENTIF bu la téyee amul enquête préalable, c'est-à-dire que amul obligation di la woo di la enquête. Xam nga lan la ñuy wax? Daf lay informer au moment opportun. Est-ce que xam nga loolu? Il yow jàppiñ la jàpp li ci am ci dossier bi, yow on t'informe au moment opportun. Maanaam moment opportun mooy lan? Mooy moment bi nga xam ni moom mi lay àtte jiiñ la, war la àtte, moom mi la jiiñ muy procureur. Moment opportun mooy heure bi mu jàpp ni heure bii mooy heure bi gën pour mu déglu la. Waaw, léegi moment opportun ci droit, moment opportun, yow dama laaj aji, mooy kañ? Kañ mooy moment opportun? Moment opportun mun naa nekk at, mun naa nekk 2 at, mun naa nekk 3 at. Loolu nag du loi. Loi day leer, surtout nag loi pénale. Loi pénale dafay précise parce que day tëj nit. Loi pénale dafay précise parce que day tëj nit. Mais nga ne nit ki bu ma la jàppee ci loi bi CENTIF, mun naa la jàpp, du ma def enquête, du ma def dara, am naa soupçon rek, dama lay dugal ci kaso bi, des nag di wëri ay preuves. En attendant man balaa ma lay convoquer ngay ñëw ma lay entendre, kooku mun na toog ba moment bu opportun, maanaam jamono ju ma soobee. Mais aji, loolu musiba la, te du loolu rek lañu war a réformer. Mais boo jëlee seen disposition 66 bi, mais dañ ne la bu amee opération bu frauduleuse bu ñu soupçonné, wala ñu am xalaat ni yow mii def nga, wala ñu gis ay traçabilité xaalis, ñu ne la immédiatement le ministre de la Justice day transmettre immédiatement au procureur, le procureur arrêté la. Du loolu la ñu waxoon? Mooy article 66 de la loi sur la CENTIF. Loolu moo jàpp Farba Ngom aji, loolu moo jàpp Tahirou Sarr, loolu moo nar a jàpp bu fekkee ne am nañ ko Madiambal Diagne. Mooy article 66 bi, ñoom ñëpp moom moo leen jàpp. Moom la Ousmane Diagne doon wax naan képp koo xam ne am nga rapport, bu ko ministre de la Justice jotee, bu ko transmettre procureur, le procureur est dans l'obligation de t'arrêter. Waa léegi aji, article 66 bi am na ñeneen ñu mu épinglé te jàpp ñu leen. Mais seetaan nañu fii am benn femme boo xam ne journaliste la, mais rapport CENTIF cité ko, ñëpp di xaar ñu arrêté ko, ba tey ji ndaw si kenn àtte, kenn jàpp ko. Te pourtant képp ku ñu cité, ubbi nañu information judiciaire pour téye la. Loolu nekk loo xam ne ñun personnellement lu ñu inquiété la, lu ñu jaaxal la. Mais également gis nga aji, Madiambal doit se battre pour ne pas venir dans ce pays. Oui, Madiambal lépp lu mu am ci moyen ak ci avocat nu ko jël, mais bu mu teg tànkam Sénégal. Xam nga lu tax? Parce que dafa am lu Madiambal wax, dafa am lu Madiambal wax. Madiambal dafa dem France, gars yi coow li bare, état bi di ko attaqué gauche, di ko état lu nekk ñu accuser ko Madiambal, ay contrat bi baaxul ak dafa am pot de vin ak nu mu def ba xam waa Ellipse ak lu nekk ñu accuser ko Madiambal. Madiambal génnee benn information ne leen: man Madiambal am naa ay preuve que ni le chef de l'État Bassirou Diomaye Faye, àddunaam wala bakkanam mi ngi woon ci xottu gerte, te Ousmane Sonko moo ko doon préparé loolu. Ne dossier boobu teg naa ko ci taabalu général Birame Diop, ba général Birame Diop jël na ko jox na ko le président Bassirou Diomaye Faye. Waa aji, loolu kenn du ci wax. Aji, lu menacé vie président moo gën a graaw fuuf dossier Ellipse bii ak Madiambal, parce que président de la République nga xam ni tey jii bu ko dara daloon Sénégal yëpp taxaw. Madiambal am na dossier ci justice te taxul Sénégal taxaw. Mais bu Madiambal waxee loolu, lan la ñu waroon def? Enquête ci Ousmane Sonko immédiatement.
Dafa waroon am information judiciaire, ñu enquête, vérifier est-ce que li Madiambal Diagne wax. Waxuñu, gis nga, nitu personne Madiambal intéressé wuñu, mais information bi mu joxe, tudd tur, tudd sant, ne général la, tuddaat tur, tuddaat sant, ne président de la République, mais aji mu mel na dara xewul. Réew moomu jar naa daw génn, parce que nag da ngay xam ne réew mi amatul loi. Aji, foofu laa lay waxee, réew mi ku ñu bëgg jàpp la ñuy jàpp, parce que Ousmane Sonko, loolu ñu ko waxal, ministre, premier ministre, bu ñu ko waxal ci àdduna, immédiatement enquête dana am, daañ la woo, daañ la entendre. Bu jaree ñu dindi sax sa muraille, sa poste premier ministre, limogé la wala ñu teg la à part, geler poste bi en attendant nga mettre à l'aise le président. Ñu enquête la, dañ lay mettre à l'aise, dañuy mettre la président de la République à l'aise, mais enquête la, parce que loolu question de sécurité nationale laa ji. C'est une question de, bul fàtte ni Ousmane Sonko day toog conseil des ministres ci wetu Diomaye Faye. Mais information bu mel noonu génnee ci gémmiñu Madiambal, déggoo enquête, déggoo procès, déggoo ñu woo ko, déggoo juriste wax ci, déggoo leen ñu tontu, amul benn communiqué bu ndaw bu gouvernement bi def pour xanaa sax démentir, ñu xam ne démentir ngeen. Ba ko Madiambal Diagne waxee bari, dégg nga ko démentir? Kenn démentir ko. Mais aji, muy lu graaw, muy lu extraordinaire. Moo tax génnub Madiambal Sénégal, nit mun na koo nangu. Le fait que tamit muy xeex bañ ñëw Sénégal, nit mun na koo nangu, parce que réew mu am justice ngay ñëw ñu la fay àtte. Mais réew mu amul justice, ma wax la li ma la wax ci CENTIF, nga xam ne bu leen neexee ne la tirkim téye la sur la base d'un simple soupçon, te nee nañu ki lay àtte war laa woo heure bu ko neexee la lay déglu. Mais loolu.
Sans pour autant ñu garantir leen benn procès équitable fii nii.
Mais absolument, mais xam nga Madiambal fii bu fi ñëwoon, mënul am déjà procès bu équitable, parce que lu tax? Déjà boo xoolee liñ koy toppee, aji, loolu man musumaa gis état du Sénégal, état bu am ak contrat benn entreprise wala benn société bu koy tabaxal ay hôpitaux ak ay centre de santé, ñu am contrat signé ak état, ñoom ñaar ñu am seen ay clause yu leer. Kooku dem gis benn personne, une tierce personne boo xam ne fee la ne, mu sous-contracté ak moom, am ak moom liggéey, kooku liggéeyal ko, mu fay ko, ñu wëlbatiku ne xaalisu état la kee lekk, te lim ci lekk dafa bare, dafa ëpp. Aji, loolu amul fenn, parce que état bi, du moment que ni xaalis bi génn na ci keesu état, dugg ci compte entreprise, nekkatul xaalisu état, xaalisu entreprise bi la.
Ok, état signé wul ak Madiambal.
Mukk.
Ellipse Project la signé.
Yoonam nekku ci.
Ellipse moo signé ak Madiambal.
Yoonam nekku ci ak xaalisu état. Madiambal laalu ko. Madiambal laalul xaalisu état, xaalisu entreprise bi la laal. Kon booy topp, toppal waa Ellipse Projet. Loolu lañ xam ñun. SCI Madiambal Pharaon, xaalisu état newu fa. Madiambal dafa am ak ñoom contrat, liggéey na ko, exécuté na ko. Lenn lañ moo mënoon nekk nga ne liggéey bi yeggul, wala liggéey bi baaxul, wala liggéey bi niñ ko délai ñu ko santoon respecté wu ko. Loolu mën nañ ko dégg.
Te kon loolu Ellipse moo koy toppante ak Madiambal.
Kooku ñoom ñaar la. Yoonu état, état génn na ci bu yàgg. État lañ ko doon livré, livré na ko. Donc foofu dafa nekk loo xam ni vraiment xeetu jaay doole la, xeetu acharnement la, xeetu maanaam singali nit pour dugal ko kaso à tout prix, parce que jàpp nga di yéen ñaar am nga fu ngeen jaar, dossier yi ñu jaar nag xam nañ ko. Ndax wax dëgg Yàlla, xanaa tey la ñu yàkkam ci ubbi ay procès nit. Procès Adji Sarr ngi fi, kenn ubbiwu ko. Nañ waxante dëgg. Buñ ne nii ñu ne jël leen di ñu àtte ko, te ñoom bañ leen bëggee àtte fii dañoo bañ ne kenn du leen àtte. Te aji, dafa am lu ci man lu ma jaaxal ci dossier Madiambal. Sincèrement, man dafa am lu ma si jaaxal. Waa aji, xanaa justice bi amul li Ousmane Sonko amoon, xanaa amatul jugement par contumace? Madiambal dafa tukki, mënutoo jot ci moom. Yaa ngi jéem ay procédure, Madiambal mënul ñëw. Waa aji, yaay justice, doo ubbi dossier bi, yóbbu say avocat, juger Madiambal par contumace, coow lu jeex.
C'est une probabilité.
Léegi luy problème bi? Nga bëgg a tànqal nit ñi chaque jour, yónnee ay avocat, fay ay billets d'avion, fay ay hôtel, fay lekk, fay naan, fay ay lettre de mission, nit ñi di dee ci ay dépenses, ngay yàq xaalis bi pour lan? Pour jàpp benn nit, alors que yow am nga ci sa droit pénal loo xam ne boo nit mu ne demee yoonam mënoo jot ci moom. Mais aji, nañu jugé Madiambal par contumace, mu toll fee envoyé ay preuve am. Affaire bi simple na aji. Mais dugal sénégalais yi ci diine, xam nga Ousmane Sonko day divertir nit ñi, day divertir sénégalais yi. Yii yëpp ay détails yu ñuy jox la, ñu fàtte seen tële, Fàtte réew mi, coono bi Sénégalais nekkee ak situation. Dama ne ndegam Ousmane Sonko nekk Ziguinchor, ñu jugé ko par contumace, sàkkatuma la ak Madiambal mi nekk Paris nag, aji nag.
D'accord.
C'est-à-dire que loolu aussi, man damay doog ba mu yàgg, ma ne mais dëkk bi ana ñi def droit quoi? Parce que comment ça se fait que nit nekk Ziguinchor, état ne ko kaay ñëwul, ñu ne ko kon ñun àtte nañ la ba condamné la, nit gën dem Paris, nga xam ni France dafa am code pénal boppam, am code procédure pénale boppam, ñëpp xam nañ ko. Boo liiree ay article 696 1 10 du code pénal français ak 696 11 du code de procédure pénale français, da ngay gis ni affaire bi am na ay ndëgg sërëx, parce que Sénégal ak France day am ay convention, mais convention yooyu boo ko tëggee ba pare, loi moo koy organiser. Convention bi day koy dégg rek ñu ne la signé nañ ko, d'accord, signé nañ ko, mais nag loi moo koy organiser. Ku ci nekk da nga koy appliquer en fonction de la loi. Dafa am lu ci loi bi wax, dafa am ay enquête, dafa am ay audition, dafa am ay élément de preuve, et cetera. Te Madiambal mën na sax même bu ko juge bi ne dama lay delloo Sénégal, day def appel, day def appel, day demaat ba seen ay cours suprême ak ay yu kenn xamul. Il faut que loolu nit ñi xam ko. Bu doon ñëwit du ñëw tey. Waa léegi aji xaalis boobu ñu yàq, nañ koy juger par contumace. Contumace kay, Ousmane Sonko xam na luy jugement par contumace. Te justice bi defe naa ne am nañu expérience juger nit par contumace, loolu kay waru mën a am problème. Aji.
Ba ñuy jeexal ci Madiambal, est-ce que plainte bi doomam dugal tamit, loolu bu ko état du Sénégal jëlee boole ko ci dossier bi, du ko gën a diisal?
Waaw, xam nga, man dama jàpp ni gis nga man, pour man, nit bu amee problème njabootam, ñoom gisuma sax lu ñu ciy médiatiser. Si li ma jàpp man ci li ma jàpp, man dama jàppul ne man déjà li ma njëkk gis mooy dama ne lan la plainte bi def ci, wax dëgg Yàlla, site internet yi ak lu ko génnee. Parce que nag dama jàpp ne aji du état du Sénégal moo porté plainte Madiambal. Madiambal doomam la amal problème, mu porté ko plainte. Loolu affaire famille la, loolu c'est privé, jotewul ak dara dossier bi, c'est privé, ñoom ñaar la. Xale bu ko nekkoon suba mu retiré plainte am. Maa ngi soogaa gis état buy jafandu ci plainte xale bu ndaw pour dugal baayam. Nañu génn ci diggante xale bi ak papam, nañ ci génn. C'est non, c'est-à-dire que ñoom dañu amul scrupule, amuñu moralité si li ñuy def. Parce que man dama jàpp ni xale bu am ak problème ak papam, aji foofu xat na xat boo xam ni état du Sénégal xam nga lu doon rôle am si foofu, recevoir plainte bi de pat, xam ni lii c'est une affaire familiale. Loolu diggante moom la ak papam, parce que nag benn lay la ñëw na wax na, nee na dugal nañ sama tur, signé wu ma, gisuma, et cetera. Xam nga loolu sax booy xool am na su lu ci xaw a tey xel, ndax ku ne xam na ni yenn responsabilité doo ko am ci ab entreprise te xamoo fu sa tur toll ak fu sa ay responsabilité toll. Nañu waxante dëgg, lu compliqué la loolu nag, lu jafe gëm la, mais lu ci mënti am rek dañ koy nangul ni am na droit bu ko neexee porter plainte. Kon que moom porter plainte papaam la gis, loolu dañ ko koy bàyyeel. Waaye tamit aussi ni ci état bi la ngaamoo naan waaw du ñun de, kan moo leen wax ni ñoom la? Pastef yépp génn ne waaw xanaa bi yoon du ngeen ne ñun la, kenn waxu leen ni yéen la, yéen a fi dugg, yéen a kii seen bopp, yéen a dugal seen bopp ci loolu. Yow doomu jàmbur dem porter plainte, ngeen def ay communiqué di def seen plateau ak seen chroniqueur naan bi yoon xanaa kenn du ne Pastef la, kenn waxu leen ni yéen la. Parce que yow boo nekkee ci réew lu fa yëngatu yow la, da ngay yaakaar ni famille sax bu ñaar xuloowee yow la, alors que en réalité mais entreprise familiale la. Ñaata yoon nga gis aji entreprise familiale papa ak doom am ci problème? Ñaata yoon? Ñaata yoon nga gis aji entreprise familiale wala société bu mag famille bokk ko, nga gis ay tiraillement ci biir entreprise bi? Loolu yàgg na fi am. Kon loolu nekkul man pour man élément boo xam ni mën na gaañ Madiambal wala mën na ko yàqal quoi que ce soit, parce que ay doomam la. Na aji nag dañu waxante dëgg nag. Waaw, yow déggoo fii Ousmane ñu accusé que fii mu war a fay xaalis jàmbur, mu ne coppet këram dugal def ko ci turu doomam, def ko ci turu jabaram ak yu kenn xamul. Est-ce que wax na ko ay doom ba mu koy def seen tur? Tàggu na leen, am nañ ci preuve. Ousmane jël na fii këram def ko ci ay tur doomam ak ay tur jabaram. Loolu la, c'est une question de famille la. Moo tax Pastef moom bu ñuy wax ay joxe société, dugal turu doom, dugal turu yaay ak yu mel noonu, ñoom nañ ci wax ndànk. Parce que barki Dembo Ndiaye lu Ousmane Sonko jël këram def ci turu doomam, def ci ay turu jabaram pour que maa Mame Mbaye Niang bañ a récupérer xaalisam. Loolu yëpp pour nëbbatu, te loolu ku ko xool xam ni del la. Moo tax man gis nga man aji man foofu dama fa xaw sax mere waa APR. Xam nga lu tax? Parce que mënuma comprendre man Ousmane Sonko singali Pape Malick Ndour, lu ne mu teg ko, dem wuti ay rapport, désigné cabinet ñu def rapport contre Pape Malick Ndour.
Pour taqal ko ci affaire Prodac, activer seen boy boobu pour mu koy taqal affaire wu maanaam affaire torture. Lu ne ñu koy def pour que chaque jour nga gis kenn ci waa APR koo xam daañ ko tuumaal, jàpp ko pour indil ko ay problème. Waa léegi Ousmane Sonko def li mu def, flagrant délit, wax ko ne ba ma waree fay Mame Mbaye Niang, man maa jël sama kayitu kër, mayee naa terrain bi, samay dugal naa ko sama ay tur jabar ak samay tur doom. Bu dee man rek la, Mame Mbaye Niang du laal 10 dërëm. Waa APR loolu ñu dégg ko, mais war nga xam ne kii lii mu def délit la, te ñoom ñoo waroon jóg xeex ak moom, porter ko plainte. Parce que moo tax, parce que gis nga aji, Ousmane Sonko dafa dangereux. Mais parce que xamul tax, parce que nit ki xoolal en tant que premier ministre, aji, lu toll na premier ministre, lu toll na responsable bu toll noonu ci réew di gérer ay documents chaque jour, mais ab premier ministre war naa mën a capable ci xelam ak ci maanaam pexeem, lu toll na kër nga xam dañ koy waaj a nangu, nga daw def sa ay tappale, fexe ba kër gi jóge sa tur dem sa turu njaboot. Xam nga loolu lan lay signifier? Loolu day wane ci Ousmane Sonko bu nekkee ci combat wala mu nekk ci loo xam ne mi ngi ci pex pax bëgg cee génn, capable na xeetu manipulation bu nekk pour génn ci. Loolu jar enquête la. Daf lay wan kon li fi jaar yépp ci dossier Ousmane Sonko ak ni muy defee ci manipulation. Da ngay am yaqiin ne kii lépp lu mu def da ko def en fonction de ses intérêts ak bëgg génn ci situation. Ma ne moo tax ma ne man waa APR dafa am loo xam ne waruñu ko nangu. Chaque jour ñu jàpp kenn ci ñoom, ñu bàyyi Ousmane Sonko, duñ ko plainte, duñ ko topp, duñ dem ak moom ci yoon, muy def di dindi. Te bu doon Ousmane Sonko la tey moo waroon suivre waa APR ci lu mel noonu ba mu changé turu këram, def ko ci ay tur doomam, tey jii presse bi yépp tey ci da koy titré, parce que dañuy wane ni dafay wane ni en réalité nit ki ci boppam li ko intéressé mu bëgg koo def, bu jaree sax maanaam mu jàdd yoon, parce que dafa jàdd yoon. Avocat yi wax nañ ko, Ousmane Sonko bu jaree sax mu jàdd yoon pour am li mu bëgg, day jàdd yoon pour am li mu bëgg. Loolu nag il faut que ñoom ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloo dans le cadre de l'opposition surtout, ñu xam kan la ñu jàkkaarloo ak kan la ñu amal affaire. Moom bañu si ba lépp loo xam ne maanaam sax moral da koy interdire, bañu ci ba yegg ca. Te xam nga ni loolu moral bañ na ko, yoon bañ na ko, parce que li ngay def yow da nga organiser, da nga fexe ba maanaam yoonal ak maanaam rendre possible yow sa insolvabilité, maanaam wane ni yow amatoo dara, jël sa yëpp taf ko fee. Pour lan? Pour ñu bañ a. Pourtant CENTIF loolu lay toppee ñu bëri. Ñu ci bëri bu ñu leen di topp, dañuy xool seen kër yi ba xam may ñu ko, joxuñu ko seen proche, ba xam joxuñu ko seen jabar. Madiambal Diagne la lañ ko toppee, dañuy wër alalam, wër ko ci ay njabootam. Kon justice bi ak Mame Mbaye Niang na wër alalu Mame Mbaye Niang, bu ko gisulee ci Ousmane Sonko, naka fekk ci ay doomam nangu ko, comme ni ñu fekkee alalu Madiambal Diagne si ay jabaram ak si ay doomam, nangu ji ko ak jël ko ak immeuble yi mu am ak avoir yi mu am yépp. Ñoom dañ ne dañ koy saisir. CENTIF da ko fas yéene saisir, nañ dem saisir noonu kër gi. Kon que nag wax dëgg Yàlla, loi la ni ñuy ni CENTIF def si fee, na ko defaale si Ousmane Sonko pour nangu kër gi. Voilà.
Incha Allah.
Voilà.
Alors Djiby, ci lu ñuy waxtaane bokk na ci l'affaire Farba Ngom, le ministre de la.